Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Hamdan liman maashtu la atakillu ila alayhi habada almutakallu. Summa alsalaatu maa assalaami faiqih ala nabiyi alfardi hibbi alxaaliq wa alihi wa sahbihi annujum yanaabi alxayrat wal ulum. Yéen sunu waa jamaa soldaari Ahmadul Kabir radiallahu anhu, noo ngi dellu si ci sunu bindu tey ci yowmal isnayni, di bisu altine, ci téere Jawharu Nafis bu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimul Mustafa radiallahu taala anhu wa nafaana allahu bi barakaatihi ila yawmi diin. Ñu yemoon ci bindu bi nga xam ne fi la doon waxe: wajtanibu xultatu haulaai li annaha min aqbahi l ashya. Kon sunu bindu tey ñi ngi tàmbalee ci lakin mudaaratuhum qad nudiba kama bi nassin fi hadisi qad tabat wa hadduha irdaauhum bi xayri ma nuhiya makruha xul aw muharrama. Mu ne ñi ngi dellu si di wax ne bind biñ yemoon mooy di ne mi ñi doon jàngal moom Xaadimul Mustafa radiallahu anhu ci kàccoor yooyu ñu bañ di jaxasoo ak ñoom, nga xam ne àddina rek lan gis, te mooy ñi nga xam ne dañ doon def al aklu bi diin wa bi shafaa. Mu ne jaxasoo ak ñoom lu danger la, te ku bokk ak ñoom seen tedd nga ji ci àddina, da nga bokk ak ñoom seen teraxtaa nga jëlee ca àllaaxira. Waaye mu mel ni ne Yàlla dafa bind te dafa maandu, waaye it kenn ku nekk mu jox la xel, waaye kenn ku it nga war a góorgóorlu jàng ba xam nooy doxale sa jamono. Ba tax na Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu ñi ngi am fu ñuy dégg fii ci lim ñu bëgg a jàngal ci ki nga xam ne Yàlla dénk na ko doole, moo xam buur la, moo xam ku am sañ-sañ la ci àddina, ndax Yàllaay jafe ci coobareem. Waaye su boobaa waxu la nga jaxasoog moom lu dul danga am sart yoo ko teg. Kon ñi war a maslaa ak ñoom lu mu néew néew, ñooñu la ñu bëgg a jàngal fii incha allah. Moo tax Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu di wax ne laakin waaye nag mudaaraatuhum wërwërloo ak ñoom, te mooy maslaha ak ñoom, nu di bat lu ñu sopp la. Nee na kama bi nassin, naka texte yi fi xadis yi, bokk na ci xadis yi ñu saxal mu toxaloo ci yonent bi xat sabat, muy lu ñu saxal. Maanaam mi ngi la bëgg a jàngal niti buur, niti àddina yi nga xam ne Yàlla moo leen jox kàttan, moo leen jox aw melo, moo xam buur la woon ci jamono, moo xam président la ci jamono, moo xam ministre la ci jamono, moo xam ko xam ne moo yilif sab gox ci jamono, te Yàlla dénk ko doole ak kàttan. Mu mel ni dañ lay digal ni nga war a mën a maslaha ak ñoom. Mu ne la maslaa ak ñooñu jaadu na, lu ñu sopp la, ndax Yàlla mooy joxe coobareem ci ni ko soobe ci ku ko soob. Waaye nee na nga yëg ne am na loo xam ne lu ñu saxal la ci hadis yi, muy lu wér ci jaxasoo ak ñoom ci maslaha goo xam ne day tegi ci lii ñu la bëgg a wax. Mu ne la waxadduha bokk na ci ni nga mën a maslaha ak ñoom, irdaauhum, nga am seen ngërëm, waaye ci kaw lan? Bi xayri ma, ci lu dul loo xamante ne nuhiya dañ koo tere, makruhan wala muy lu ñu sib, xul waxal sax aw muharrama wala lu aram. Kon Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nee na la ñenn ci niti àddina yooyu wala niti buur yooyu, man ngaa maslaha ak ñoom ci loo xam ne seen jàmm dana am, ci loo xam ne mën nañoo sax am mbégte ci yow. Waaye nee na nag na nga seet mbir ma teg ko ci ne bum nekk loo xam ne day am lu xaraam, waaye bul nekk loo xam ne dang cay jëf-jëfin joo xam ne lislaam da ko sib, Yàlla da ko gërëmut. Kon lépp looy jëflante ñoom daal, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mi ngi ñuy jàngal fii ne niti àddina yooyu, moo xam buur la wala ku mu doon ci garaatu àddina, na nga fexe ba lépp looy wut ngir bëgg lu ko neex, fexeel ba bu fa jëf loo xam ne lu xaraam la, wala bu fa def loo xamante ne sax lu ñu sib la. Moo tax mu lay jàngal ne Walam talix illa li aalimin kamil qad kaana za adalatin wala yamil. Mu ne la wala walam talix, nee na boyaluñ sax nag jaxasoo googu ci ñëpp. Nee na ñan lañ ko may? Nee na illaa li dul ki nga xamante ne li aalimin boroom xam-xam la. Waaye ban boroom xam-xam? Nee na kamil, boroom xam-xam bu mat sëkk, koo xam ne mat na xam-xamam bu wér, bu tënku ci lislaam, bu tënku ci dignité, bu tënku ci koo xam ne nit ku mat lañ koy mën a tudde. Nee na kooku moom mën naa def ak mu daara ak mu daaraat ak ñan ak ñii ñu la tudd junj léegi. Mu ne waaye waxuma la boroom xam-xam bu mat, waaye sax day nekk xat kaana, day nekk za adala, di amuk maandu, wala yamiiru, te du jeng mukk ci lenn lu dul lu neex Yàlla subhanahu wa taala. Nee na na nga yëg ne jaxasoo ak ñooñu kat buñ la koy wax ci mudaaraba yi du ñëpp lañ ko wax, waaye nee na ki tax ñuy wax mooy boroom xam-xam. Waaye waxuñ sax ku ñuy wuyee rek am na xam-xam, waaye boroom xam-xam boo xam ne da doon nit koo xam ne dafa mat, kenn du ko yóbbaale ci doyadi, kenn du ko yóbbaale ci ñan sàcc, kenn du ko yóbbaale ci buñ demee ca lay am na ñoo xam ne danañ wéeru ci ñoom, jàmm rekk ci mujj, déedéet. Nee na waxuñ kooku, waaye boroom xam-xam bi nga xam ne am na mat, nga xam ne day xool lépp diggam ak Yàlla, du jeng lenn ci lu ñu sib, rawatina lu xaraam. Te day doon ko xam ne it nee na ku maandu lay doon, ko xam ne bakkanam du ko tax a jeng, doonte xam ne na lu mënta def it jàmm ko cay fekk. Nee na kon kooku lañ wax mu def mu daara ak ñoo ñii ñu la doon wax niti àddina yi. Ndax nee na bu dee fa aalimu, koo xam ne boroom xam-xam la, waaye aljairu boo xam ne ku dëng la, laa taliqu bihi, kooku waxuñu muy kuy jeng la, waxuñu moom muy jaxasoo ak ñooñu, boyaluñ ko mu def noonu moom. Wa misluhu, bokk na ci aljaahilu, koo xam ne dafa réer ay dan ba tey, fantabi, na ngeen xellu. Kon Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mi nee na ba ñuy wax boroom xam-xam bu mat sëkk ba moo moom la ñuy wax te amul maandu, waaye waxuñ la boroom xam-xam boo xam ne bu ko neexee jeng, waxuñ la it rawatina ki nga xam ne dafa réer, nga xam ne mën nañ ko dugal ci musiba moo xam ne du jàpp ne sax moom mi ngi ci musiba, ndax jàpp na ne moom ay nit àddina lañ, am nañ kàttan, am nañ doole, fu ñu ko yónni dafa war a dem, luñ ko wax loo dafa war a wax, bu ñu xuloo sax jàpp nañ ne bu dóor desee moom lañ war a piis wala ñu wax ko mu dóor mu dóor. Kon kooku taxul ñu wax, kooku jaahil la moom. Waaye kon yow mi boroom xam-xam, nee na bu xam-xam bu boroom xam-xam bu mat sëkk lañ wax, boo xam ne léppam da ci jiital Yàlla subhanahu wa taala, waaye du doon boroom xam-xam boo xam ne bu ko neexee teg fële ab xam-xamam mel ni mbaam musa fi téere, jëfe loo xam ne day mel ni ne bakkan lay tege, wala ci maa tay lay tege, wala jàmm rek ci mujj, wala lu ma neex laa koy defee. Nee na boroom xam-xam boobu moyuñ ko mu jaxasoo ak ñii ñuy wax, nga xam ne da ngaa war a jaxasoo ak ñoom, di maslaa ak ñoom ba jàmm am seen diggante, waaye doo ca def lenn lu ñu sib, waaye doo ca def lenn lu la Yàlla di xarabe. Kon sunu baytu boobu mu ngi jàngal li nga xamante ne ab jullit war naa xool ki muy jaxasool, doonte nituk àddina la, ba du ko yóbbaale muy def lu xaraam, ba du ko yóbbaale muy lor ay doomu aadama, ba du ko yóbbaale muy àq lekk ay àq, ndax ëllëg lu mu ci mën a doon bara nga jéggi siraat danga ko fay. Te daray àllaaxira nag nga jënde ko sa àddina bi jëru ko, ndax danga ko réccu réccu ko xat, comme na ko Sëriñ Sam radiyallaahu anhu daan waxe. Kon daal ci gàttal, incha allah, loolu mooy sunu baytu boobu ñu.